Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaala li shay'in kun fayakun yaquulu li kun fayakun xaaji min ka billahi xiqdi wala ti xaaji. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi amaan mbégte ba tey ak kontaante di leen dalal seen émission Taaru Yoon bi, di émission bu jug ngir wane lépp loo xam ne day taaral yoon bu tedd bii di yoonu murit. Bokk na si wàllum jikko yi murit, waaye bokk na si wàllum comportement, bokk na si wàllum accessoire. Si noonee la ñu andee yeneen anam, anam bu demee nag wàllum digital, wàllum réseaux sociaux yi, lu si mel ni Twitter, Instagram, TikTok ba si Facebook. Seen chaîne Jazboul Mouride far yee dikkaat ak yéen si suñu page yooyu noonu. Kon tey duñ def lu dul dem page boobu ñuy woowee page Instagram, comme ni ngeen koy gisee nii si suñu ginnaaw. Ñu xool nataal bu fa gën a taaru, ndax murit yi seen wàllum habillement rek liñ naan patrimoine bi nga xam ne ñu ngi koy firndeel partout dans le monde si wàllum à travers les réseaux sociaux. Duñ dem lu dul dem Instagram xool nataal yi fa gën a taaru, dikkaat ak yéen si suñu plateau.
فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق مخينات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول انتخاب وبك سوسوتي خات ولم يكن بمسرك لم يخفى عند المؤمنين كونك بل مسينين يوم خير مسينين مزمة من سراكي يقودني لمديك معا كيف لن خدهك فسبي بيس.
Comme ni ngeen ko gisee noonu si nataal yu taaru yee doon nga xam ne suñu mbokku taalibe yi ñu ngi koy biral si wàllum réseaux sociaux yi, comme ni ngeen ko gisee tey li ñu leen andi doon muy Instagram. Ba tey si loolu la ñuy dugg ak yéen si beneen anam, anam bu demee nan comme ni ngeen ko gisee si wàllum décoration, nga xam ne ndawu murit yi ñu ngi koy taxaw ngir woote woo xidma. Waaye xidma si maanaam li nga xam ne moom la leen Serigne Touba andi si wàllum patrimoine, comme nataal yi tedd yi ngeen gis, nataalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, nataalu borom Touba, waaye nataalu kilifa yi tedd yi. Loolee la ndaw yi jël def ko ay tableau mural en PVC. Nataal yooyu tey moom lañ leen andil, bu leen ko yaatal, nga xam ne tey jii sa salle wala sa bureau wala ba seen chambre mun ngeen fa def maanaam ay décoration yu demee noonu si wàllum tableau mural en PVC. Tableau yooyu noonu ay ndaw ñoo koy defar. Nuñ koy defee, dañuy jël sa photo, wut matière bi ñu naan PVC, daal di koy imprimer si kawam. Comme ni ñu leen ko waxee noonu, ba tey noonu la ñuy dem seetaani élément bi nga xam ne moom lañ leen andi loolu tey si wàllum tableau mural yooyu en PVC. Ñu dem seetaani élément boobu te dikkaat ak yéen.
اليوم بما يديم لي فتن بما.
Ba tey ni ngeen ko gisee noonu si élément bu am solo boobu noonu, ngeen gis nataalu Maam Cheikh Ibrahima Fall yi yees yooyu, nataalu borom Touba yi yees yooyu. Mun ngeen am ba tey si nataal yooyu noonu seen comme ni ma leen ko waxee sànq, seen image wala koo leen sopp rek, ba si baytu xasida yi gars yi dañ leen koy defaral. Kon lii lañ leen andiloon tey si seen émission di taaru yoon bi, di émission boo xam ne wax dëgg fa Yàlla dafa jóg ngir leeral lépp loo xam ne day taaral yoon bu tedd bi di yoonu murit. Bokk na si wàllum waxtaanee melokaanu murit saadix, waxtaanee accessoire yi, waaye waxtaanee xidma ba si xam-xam. Waaye waxtu bu jot tamit dañ tànn ay numéro yoo xam ne lii lañ leen di andil mooy digital. Kon ñu ngi leen jox dig daje samedi bu jot bu 17h jotee. Jërë ngeen jëf.
حمدا لمنزل دنا ودائي ومنزل الشفاء والدواء.